La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Noo ngi nuyu nag njaboot Sëñ Modou Fall yëpp ci turu Sëñ Fallu Fall jooju Sëñ Modou Fall, noo ñaan suñu borom yàggal dundam. Waaye nag muy jiital ci nuyoo bi cant yi ak ngërëm yi, nuyu jiital ci nuyoo bi cant yi ak ngërëm yi, na ngeen ko daan dégg suñu làmmiñ ak may baax yi mu bokk sëñ bi, waaye du ngeen dégg seen kàddu mukk ci lenn lu dul kàddu sëñ bi rek. Muy soññee nag liggéey bi xam moom fàttali lay doon, waaye lu ngeen mokkal la. Mel na ni ñi ëpp ci ñi ñuy def noo leen ci roy, yéen waa Sëñ Modou Fall, ci jàppale seen kilifa. Soññu Tabaski néew na lool léegi, ñëpp mokkal fap yóbbu sëñ bi. Loolu lépp nag la ci ëpp ci yéen ko royee. Sëñ bi di fàttaleet rek noonu daan def rek, di xam ni xar yi ñu fab di ko jox sëñ bi muy Tabaski moo gën di farata ci noonu, moo gën a farata yi ñuy def suñu kër yi. Loolu kàddu Cheikh Mor Talla Fall woon, waaye moo ko waxoon diwnu Cheikh Fall ci Sëñ Modou Fall ni ko foofi dem na nga xamal mbooloo ma ni leen kër yi ñuy def Tabaski yi jox sëñ moo gën a farata Tabaski yi def suñu kër yi. Muy wax ju diisoon ci ba mu yeesee, bi muy doo Yeesu noonu, ba ko suñ fàttali mu yeesu noonu diisoon na lool, ndax na ko suñ Mor Talla waxee daa dafa diis ci murid yi. Naan fàttaliku baatu ñu jébal ba mu waxoon sëriñ bi ak alaxira ki taxoon wax ko, teg ci ni te ay asgor di sàmmi xam noonu la ko suñ waxee woon. Te loolu ab leetar la ba xam ne sëñ bi da ko bind, Sëñ Mor Talla ko bindoon sëriñ bi, fekk mu ko tàggu yoon sowu nag, mu wax ko wax ji. Leetar ba joxoon na ma ko ci xel koom, ma sotti ko ba ma sotti 100 kayitam. Sëñ Abdou Aziz Fall moom Cheikh Mor Talla, ñu sunu borom doon ngërëm yi, moom la njëkk jox benn, waaye daa jox ci kilifa yëpp nag. Loolu lépp di fàttali wax kilifaam googu rek la, dafa yeesoon peq ci moom, mel ni tey la jotoon ba suñ jotee noonu la feeñ ci kanam. Kon nag sëñ baa ngi fàttali, muy soññu boppam, di soññu ko xam ne sa buntu kër Serigne Fall mu sëñ Modou Fall, di ci jiital rakam yu baax yi nga xam ne lu sotti ñooma, ñu bëgg nag nu yaatal ko lool, ku jot ci kàddu yi rek na ko daal jot li ci lu gaaw ba mu yaatu. Suñ maa ngi ñaanal suñu borom defal ci ak jàpp ndal ba ni ko suñ bëggee rek, mu xam ba xamee ne koy jotam. Daaw liggéey bi sore woon na, xool sa doon ci bii, waaye fenn fu mas a yem, fu benn liggéey mas a toll moom yemul, at mu ne rek ëpp na. Dana fexe ba kenn ku Yàlla defoon xamu ko, te ku ne li muy bari bari am na ñu deful. Ñu defoon nag ñoom la seen xool ak seen xel mooy fas yéene yokk liggéey ba mu àgg fu mu daawul àgg. Nga xam itam defu noonu naan bàyyi xel ni te li moom des ko dëkkee, rawatina mborate raw moom bari na murid bi loo xam ne la teem jote mooy na fa ak doomam rek, waaye noo doogoo baatum ndigal nu nekk suñu borom fekk la ci. Loo gisee baatum ndigal daal làmb la, bu loo ñoddi, bu loo laaj, bu loo bëgg te amoo ko, delluwaatal gannaaw yow ci sa pas-pas làmbaat rek ci yow loo dese, waaye desewul sëñ bi, sëñ bi joti na fépp. Temps bu jotaloon ko fépp itam. Kon sëñ bi fàttali loolu lii di soññu muur yëpp rek, bu ñu jigéen mag ñi daw nañ ko def indi ko fi Mbàkke ña sori, sëñ baa ngi ci liggéey bi. Bari na ci ñoo xam ne lii sëñ bi xam fekk na nopp ci bu yàgg, suñ déggee baatam rek lañ yor koy wax andi. Ma sama defee ak wér ak jàmm ak wërsëg bu sax dàkk wax ni doon lii rek ndigal yi ci kanam bari na lool ak li ngeen nekk, waaye lu ci moo def leen ci ak man nag bu ànd wér ba ni ngeen ko yéenee sëñ bëgg ko ne rek bëgg ko ne defale su moom defal la jàpp na ci loolu ba ngeen defee ko koy njortam def ko koy seen jot.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.